Ousmane Sonko kilifa la, mais ñoom comprendre ñu bi ma naan Ousmane Sonko du kilifa boobu, dafa am ñu ma doon waxal, parce que dañoo jàpp ne Ousmane Sonko moo tiim ñëpp. Te ñun léegi Sénégal ñëpp la nañu Ousmane Sonko fañ ko teg, ñu ko gën fuuf nga ci dëkk bi def politique fuuf. Man gëm naa Thierno Alassane Sall moo ëpp valeur 110 000 Ousmane Sonko. Te ku ma waxoon loolu du ma ko gëm yaa 3 ans si ginnaaw wala 4 ans. Man gis naa ay valeurs yoo xam gis naa ko ci homme politique yoo xam man jikko yi ma gis Barthélémy Dias gisuma ko ci Sonko.
Thierno da tey demoon na déposer plainte moom.
Non, Thierno moom macha Allah Yàlla na ko Yàlla fal cat.
Ba tey mu ngi ci coowal ASER.
Moom xam naa ni moom c'est un député qui représente maanaam parlement yi par rapport ak li mu doon. Xam nga, est-ce que maa ngi may expliquer? Man gëm naa ni Barthélémy Dias jikko yi mu yor Sonko yor ko, valeur yi mu yor, fidélité bi nekk ci Barthélémy Dias, dignité bi
Mais Thierno tamit matt gi matt ASER bi dañu dee du ko bàyyi tamit.
Am ci lu ko leer rek, nañ ko tontu, nañ ko wuyu. Thierno Alassane Sall du waxantu. Lu ko nit mën a waxal du waxantu, du waxantu. Lu nekk jiñ nañ ko. Xam nga Pastef rek dafa iñaan, dafa soxor. En réalité foofu la ñuy yóbbu débat bi, te débat bi nekkul ci ay iñaan. Sànq dama doon wax, may expliquer, ma ne keroog maa ngi koy wax, ma ni Diomaye ak Sonko, Diomaye war na ni Sonko léegi yow yaay gouverner, rëpp naa, jox na ko lépp. Pastef ñooy gouverner ba jël changé, ba ñu changé gouvernement, man jël général, génnee général, defal avocat pour mu gérer Waa intérieur, ordre nga xam ne ku mën a gérer ordre bu ci am ni ñu koy waxee sax, maintien d'ordre moom général la ko gën a mën a lijjanti avocat.
Intérieur.
Nañu waxante dëgg rek. Justice nga jël magistrat bu mel ni Ousmane Diagne, dindi ko, teg fa kan? Teg fa Yacine Fall, mais droit de l'homme la xam lu mu doon. Kon loolu nga xam ne lii politique la. Léegi politiser nañ affaire bi. Li mu waxoon, état parti yooyu mu waxoon, nga xam ne léegi Diomaye rëpp na lépp lu ñu waxoon ñoom seen engagement. Léegi dem nañ, loolu rek moo ci desoon, maanaam genn gi ci desoon ñoom dagg nañ ko. Léegi nag da ngay jël ñoom ñaar ñëpp boole nar baa nga boole tuur, doo fi nekk di seppi ki di seppi kee. Ñun Diomaye bi ñu ko manqué de respect, manqué de respect institution, dañoo taxaw dëggal ko, mais dëggalul boppam. Wane nañ seen bopp ñoom carrément ni ñoom lii Sonko di doxal la ñu waxoon ñoom weddi nañ ko. Ñoom ñëpp amu ci kenn ku téye principe yooyu, topp nañ li Sonko bëgg. Léegi loolu nag da ngay wan ne nag léegi ñoom ñëpp ngay boole def ci benn saako. Pastef dañ fay indi ñàkk kersa, xaw yi suturé kilifa, saaga mag ñi, saaga kilifa diine yi, saaga sax ay néew, wor nit ñi, di wor nit ñi laa la wax de, di xaw yi ku ñu jekku ñu xool nu ñuy def ba yàqal la. Léegi yooyu yëpp nag damaa ibbi, dama jënd sama saako bees tax di ko benn benn di ko ci def. Ñoom ñoo ko fi indi te dama leen fi jële.
Ah waaye nag kenn mënul identifier, kenn mënul wax ak certitude que ni ñoom.
Xaaral ma ñëw rek. Ñoo ko fi indi de, si ñoom laa ko gisee de, si ñoom de laa gisee.
yu ni mel Opposition bi tamit dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma bu ni mel.
Je suis d'accord, Penda.
Oui.
Je suis tout à fait d'accord, mais li ma gis man li ma gis man ci Pastef laa ko gisee.
C'est des deux camps,
Te Penda, man su ma nee la Pastef rek, man Pastef dama j'étais xëy na j'étais équidistant.
Kon daal li nga expliqué nii yëpp mooy waral nga ni bu waruñu personnaliser le combat uniquement yemale ko ci Ousmane Sonko.
Waaw.
Et que yaa ngi préciser tamit que ni nekkuloo ci ginnaaw boobu les mouvements.
Non, nekk ma si, non, loolu il faut mu leer. Nekk ma si ginnaaw mouvement, maa ngi leen di woo.
Oui.
Que rappel à l'ordre collectif la. Du mouvement.
D'accord.
Mouvement yu bari ñoo si nekk, que ñu ngi leen di woo, on les tend la main. Mais pas ak ay principe ak waxtaan. Du ñu jékki-jékki rek di accepter di cautionner yoo xam ne xamuñu fu mu jógee.
D'accord.
Comprendre nga? Il faut mu daanale foofu ko, Penda.
Oui.
Léegi nag dama doon wax ma ni mbuus bi, sama mbuus saako laa yor. Mbon gi yi fi Pastef indi yëpp, yàq der yi, wax lu dul dëgg yi, maa ngi ko yëpp ci saako bi. Bu ñu paree dama koy takk ba mu dëgër, yan ko Diomaye, parce que dama leen fiy jëlee te dañ koy yóbbaale. Léegi ñun ni ñuy xeexee ñoom mooy armes yu conventionnel, duñ fi nekk di jël loo xam ñoom def nañ ko ñu koy def mu ñuy toppaat. Ci loolu laay woo mon frère Ado Gningue, tu es le bienvenu mon frère, du ma mës a wax lu ñaaw si yow. Ci loolu laay woo tous les, moo xam activiste, moo xam politicien, moo xam ñëpp, maa ngi ni woo ñu ñëw, mais ñu bañ a topp waa Pastef ci mbon gi ak li ñu def ci politique ak discrédité, ñàkkal fayda nit, xaw yi sutura, boole ci yaay, boole ci papa. Dem nañ ba jël audio papa yaayu Abdou Nguer bu doon wax ak frère am, ndi yaayu Abdou Nguer, dem jël ko partagé ko. Mais xoolal loolu, famille boobu nu muy tasee, yaayu Abdou Nguer di wax ak frère am, ñu jël audio boobu partagé ko. Mais xoolal Pastef ni ñuy tasee kër. Mais Penda, yooyu dafa nekk yoo xam dafa yàq Sénégal, dafa yàqu Penda. Sa biir kër nga am sa frère bokk ak moom ndey ak baay, mais moom boo moytuwul sax yow boo wotu moo lay photo yow dem dugal ko. Parce que
Ah waaye yow mën a trop tamit lépp lu am ci réew mi ngeen bëgg ko gàll ci ngollu Pastef, ñoom kese nekkuñu ci dëkk bi.
Penda, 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 il faut savoir.
Dañuy politique. Souvent ku ne xam na ni ci langum politique souvent dara sax mun na bañ a arranger keneen, ñi bokk ci sa camp sax jël ko def ko pour ñu tuumal ko keneen. C'est
Dégg Penda, man maay wax ak yow que ñun dañoo nekk ci dëkk bi, am suñuy frère, am suñuy cousin, am suñuy jarbaat, ñu nekk ay Pastef, ñu gis booy gars yi naanee seen xel, ñu nekk ñoo xam ni yow xam nga ngay topp nit di ko topp, nga dem ba yow amoo lool lekk, yow mënoo jëndal sa yaay mburu, nga topp benn nit boo xamante ni moom mi ngi privilégié wu, doomam yóbbu na leen Europe, te moo doon wax naan politiciens dañu jël seen doom yóbbu leen Europe. Mais bu doon dëgg la rek, bu dee dëgg la, dama dégg ñu ne, xaw ma ndax dëgg la am du dëgg de, doomu Ousmane Sonko yi ñi ngi ci kaw bi quoi, ñi ngi Canada, ñi ngi xaw ma fan.
Ah man tamit dégg naa ñu ne ay doom ñu ngi ci école publique bi, loolu tamit lu
Waaw, loolu man dégg la rek. Ma ne su fekkee dëgg la, man loolu ma ne fekkee dëgg la, est-ce que Ousmane Sonko xalaat na ñi seen doom yi dee pour moom mu jot ci pouvoir bi? Waroon na am gàccee sax jël doomam.
Leen moo tax ñuy bëgg Justice.
Waxuma am na de. Waxuma am na de.
80 morts yi.
Mais looloo tax mu waroon fexe ba doomam, looloo tax mu waroon fexe ba doomam toog Sénégal, Jàng ci école publique yi, jàng ci dëkk bi, parce que loolu la ñu jaayoon ñun. Loolu taxoon mu fexe moytoo dawal oto buy jar plus au-delà de plus de 5 000 wala 7 millions.
Karim, bu ñuy wax waxu oto sax, daf may permettre ma laaj la sa gis-gis ci vidéo bi nga xam dafa ça c'est devenu viral, ñëpp a ngi ciy wax fan yëpp, muy Bassirou Kébé bi nga xamante ni mooy njiital Société nationale des habitations à loyer modéré di SNHLM. Donc depuis quelques jours nee nañ dañ ko gis ci oto bi nga xamante ni mu ngi ab Mercedes classe G d'une valeur estimée à plus de 120 millions de francs CFA.
Ñaata
ñu ne 120, estimé à plus de 120 millions de francs CFA. Ñu ne nag bi lépp mbir mi ngi am ci ba mu ñëwee ab visite de chantier ci logements sociaux yi nga xamante ni rek ñi ngi koy état mi ngi koy amal ngir promouvoir l'habitat accessible à tous. Donc nag lu ni mel nag, ñëpp nee nañu dafa jaaxal ñenn ñi ci nguur bi nga xamante ni ñi ngi wax waxu réduction train de vie de l'État. Ah, waaye nag Bassirou Kébé nag, xanaa nag moom même dul dara war na war a mën a dawal otom. Am na sax ñu ne moom ci famille Kébé bi la bokk, kon kay lii warul nekk polémique tamit.
Penn, man nag xam nga Sénégal moom laa la wax ne ils utilisent des fois des armes non conventionnelles di ko xeexee. Bassirou Kébé bi xamu ko, wala nëpp xamu ko de, mais xam nga peut-être c'est normal aussi parce que dañ leen jox lu ñëpp bokk, moo tax foog ñu leen di xool. Mais moom laa wax keroog ci Bara Ndiaye ci otom boobu di expliquer naan Bara Ndiaye dafa jël oto jënd 90 millions nangam nangam. May leen man day Bara Ndiaye ne maa tooñ, wax lu ma ko neex, waaye man ñeme maa tooñ Bara Ndiaye, ndax tooñ dafa am ku mu jig ku mu jigul, man tooñ jiguma. Bassirou Kébé mi xamalu ma ko dara, Sénégalais yi xamuñ ko, dañoo xëy rek gis ko mu ne këtt na jonn, mën naa munul am 108 millions yi mu jëndee oto.
War na ko war a mën a am kay.
Donc il faut faire très attention ci manipulation. Xam nga man les politiques ni ñuy xeexee baaxul, baaxul pend te pend. Xoolal Sénégal bu ñu ko toppee nii fi ñu jëm day dangereux, parce que bu ñuy dem dañu war a yóbbaale lii ñu indaale. Xam na ko mag mi expliqué. Bassirou Kébé yàlla mën na ko, mën na am na teraangam bu yàgg mën a jënd oto. Bara Ndiaye bi ñu wax naa ay oto bu ñu sàcc la jënd, mais ku génnee 90 millions jëndee ko oto, mais oto boobu sa njëgam nga ko jëndee, sàccoo ko. Bara Ndiaye ku ko xam-xam ni dafa am teraanga démb tey soogay ñëw. Man Bara su ma gisee mu topp ci Sonko di daw ni sax dafa may jaaxal. Man Bara Ndiaye dem naa këram, seeti naa ko, xam naa ni kii ñàkkul ak lu mën a xew. Bara Ndiaye ñàkkul, mais war Bara Ndiaye war na am 90 millions bu mu jëndee oto.
Est-ce que kon quelque part lu ni mel du dëggal souvent li waa Pastef di wax ci opposition ni façon bi ñuy opposé wu baaxul?
Mais ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ko fi indi. Te li
Waaye ñoom tamit dañuy opposé wu di utiliser ay armes yu nga xamante ni.
Non, mais parce que Pastef moom la.
dëgg dëgg Taxaw ci ay oto jàmbur.
Mais nag penn merci. Penn nag fii nga ma fi yow fii nga dugg nii, fii moo baax. Fii nag laay wax Sénégalais, fii laay woo Sénégalais yi, parce que Pastef ñoo indi politique bii ci réew mi. Léegi nit ñi, peuple sénégalais bi bàyyi loolu nag, nekk nañ di utiliser loolu di ko xeex ak ñoom. Après Sénégal mooy yàqu. Pastef dañuy dem te damaa bëgg bu ñu dem sama saako bi ma takk nii na ma ci ñëpp jàppale. Bu ñu dem ma yen ko Diomaye mu yóbbaale ko. Déggoo ma de, kenn dootu fi saaga, kenn dootu fi wax lu ñaaw, kenn dootu sosal nit. Politique bi day am fu muy yem, dootul dugg ci kër deret jiitu politique. Ñu respecter valeurs yi, respecter sëriñ si, vertu yi ak respecter république bi, respecter institution yi. Yooyu ñu dañu war a fexe ba loolu samp Sénégal. Te loolu dafa mës a am Sénégal, dañ ko war a delloo si waat. Ousmane Sonko moo ko dindi, Diomaye moo ko dindi, te dañ ko war a indiwaat dëgëral ko foofu la. Loolu moo tax ma wax li ma lay wax. Bassirou Kébé mi mën na am otom mu xaalisam la, moo ko moom, moo ko liggéey, ñàkk ko. Nañ bàyyi ba mu def ay failles ci gestion wala ñu def ñu audité ko wala dara, ñu gis ni dafa lekk def détournement, ñu koy soo ko topp ci loolu. Mënul ñàkk nag ñu xool leen bu ñu joxee àllu réew mi, bu ñu gérer ay yenn direction yi, c'est normal. Mais nag bu ci dugg di sori di amel àq, moom laa la wax ne la benn man ñun xeex bi ñuy xeex dañ ci wuti yàlla.
C'est-à-dire on a comme l'impression que léegi dañoo dem ba kenn waratul dawal oto bu rafet, kenn waratul dëkk fu baax.
Mais parce que Yow loolu kan moo ko indi pour yow?
kenn waratul am dara.
Loolu kan moo ko indi? Ousmane Sonko moo ñëw toog naan ay diw dem leen seen kër yi di nga fa fekk xaalis boo sulee seen dañoo suul xaalis seen kër yi. Ay diw am na tant de milliards, diw dafa def détournement nangam, diw dafa nangam nangam, te boobu ba léegi mi ngi toog ci pouvoir ñu topp ko, teg ko choc, te ko bàyyi ne ko defal si déclaration de patrimoine, mu def ko publication ba waxu ca dara, lim yor kenn xamu ko ba mu toogee ci pouvoir ba léegi. Ma jama jaa ña ne ko milliardaire nga, nangu cee leeral dara. Te bi mu toogee ci opposition bi fu waaye nekk dugg na sa caaya, lu ne jiñ ñu ko nit ñi càccak lu ne wax na ko doomu aadama yi. Loolu ñoom ñoo ko fi indi au fait. Pastef moo ko fi indi, Pastef moo ko fi indi. Tey arrestation yi ñuy def nii di ko def, nga gis ñu def ko ay ñoom Alioune Sall, def ko ay nga gis ay ñoom ay Mansour Faye. Xam nga la moo ko waral? C'est juste des arrestations xam dossiers yi da nga koy gis sax nga xam ni en réalité bu ñu koy wax da ngay dégg avocat yi ñuy wax sax nga xam ni dara waralu ko lu dul neexal seen militants yi nga xam ne dañ leen a nax ba fal.
Cautionné na de pour ba génn le temps ñu woyal enquête bi.
Mais caution lu mu jotee da def ak ñàkk def.
Waaw, lu moom dëgg la.
Mais loolu il faut ñu leeral ko. Alioune Sall li ñu ko fi waxal yëpp, kii li ñu ko fi waxal yëpp, 6 000 milliards, revue de presse ko fii, lu ne ñu wax ko chaque jour. Amuñu lu ñu koy toppee lu dul terrain 1000 mètres carrés boo xam ne ñeenti 200 mètres carrés la Almadi. Rakku Macky Sall bi nga xam amoon na fonds politique 8 milliards, am sa frère boo bokkal ndey ak baay, mënoo ko may 4 milliards, mënoo ko may 1 milliard. Yow di nga am ay milliards, sa rakk di torox yow.
Déedéet, dama ko ci may.
Mais loolu man, mais moo la ama ne kon problème bi li ñu war a xeex dëggantaan mooy ñun erreur bu ñu def mooy li ñu war a def mooy ñi ñuy fal lañ leen di toppee tege leen ko choc mu nekk li nga xamante ni mooy ay fonds politique, ay def ay réformes, libérer justice yi ba di Sénégal toog ba pare ba nga xam ne kenn dootul nax Sénégal yi, xaalis dootul lëndëm fenn. Léegi nag ñuy soog a toppaat yeneen.